Alquran daf ci am benn façon pirin traduction boo xam ni moom rek la ko Yàlla baaxee ci jamono, ci li ma gis. Ndax dañuy firi Alquran di wax naan xaala wax na Allahu Yàlla nangam nangam, di firi baat yi, di firi maanaa yi. Moom nag benn baatu Alquran lay jël tas araf yi. Boo gisee foofu may waxu kaana xaqan alayna nasrul muminin, waaw wa way la, kaaf ja way la, liif ba way la, nuun ga way la, loolu lu bees la. Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ci sama gis-gis bu gàtt ak bu ñàkk solo, ci buñ ko dendalee gis ki ñu borom xam-xam yu mag yi, moo di ne cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu salaam yemul rek ci bind. Li nga xam ni tubaab dañ koo baaxe woon bu ñu duggee réewum jàmbur, jël seeni turi maam, seeni turi héros, tudde ko réew yooyu, te loolu feeñ na ci suñu capital yi. Cheikhul Khadim wane cofeelam ci dëkk yi mu sañ. Nga gis Daaru Salaam, gis daaru nangam, te benn bu ci nekk turu Yàlla la, benn bu ci nekk mu ngay wone ci li nga xam ne itam moo di 90 tur yi ak juróom-ñeent yi nga xam ne attribut la yu jóge ci borom bi subhanahu wa taala, Daarul Xafuur, Daaru Salaam. Loolu itam waxuma moo jëkk africanisé, waaye moo jëkk islamisé ay quartier, islamisé ay village. Te loola bokk na ci forme bi nga xam ni forme jihaad la woon pour moom. Tey jii fépp foo jaar fu ceddo masaana nekk, tey jii boo fa demee ñu ngay julli, ñu ngay woor, alaaji yi fa la ëpp, ajaratu yi fa la ëpp, waaye itam zikkar yi fa la ëpp, waaye itam xasaay du Sëñ Bàmba subaak ngoon ak daaray kaamil yi ak njàng ma. Kon loolu itam ci méthodologie la bokk boo xam ne xëy na saxaaba yi réussir ñu woon loolu trop ci milieu yu ni mel. Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu moo tax Yàlla, xam naa ni Yàlla looloo tax yónneewuñu ay yonent yu ñuul, ndax am na ñu doon waajal ñoo xam ne garaatu yonent bi tur wa lañ dul yore, waaye liggéey yonent yi dañ ci egg foo xam ni macha Allahu mooy tax lislaam nekk fi sax fi. Te Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu gàcce ngalaama. Beneen bi ci des, sëñ lay rey, xam naa ni waxtu waa ngi bëgg jot, moo di ne lislaam toll na tey ci monde bi, suñu mbokku arab yépp échec nañu ndax message mënul jàll. Yàlla baaxe tariqatul murid yi bokk ci tariqa yi nga xam ni gën nañoo jox espoir l'islam pour mu tas ci àdduna si. Ndax l'islam li ko lal moo di yaa ayyuha alladina amanu. L'islam li ko lal mooy lazina amanu wa amilu saalihaati, ngëm ak liggéey. Te devise Cheikh Ahmad Bamba ba muy tëral ngëm ak liggéey booba, yaakaar naa ni bay tool rek a fi nekkoon, kenn xalaatul beneen liggéey bu dul booba. Ndekete yoo liggéey bi mu doon bëgg dëkkmal mooy bu ñu demee ba àdduna jafe, parce que boo àdduna jafe foofa la liggéey di nekk wurus. Tey jii crise yi nga xam ni Yàlla tombel na ko ci pays africain yi, ñu def ni musiba la, du musiba, ndax moo waral suñu doomu réew yi génn. Te doomu réew yi génn ànd ak yeneen doomu réew. Sénégal rek moo am doomu réew yoo xam ni yóbbaale nañu seen lislaam, yóbbaale seen tariqa. Loolu muy liggéey boo xam ni Cheikh Ahmad Bamba Yàllaa ko ko baaxe. Ba tey jii témoignage yi am ci bitim réew dañuy naan daal ku fi ñëw benn nga nekk fi ba mu yàgg fàtte sa lislaam, waaye daal waa Sénégal rek daal gis nañu ñoom ku fi ñëw, waxuma julli gi, waxuma woor geeg tabaski ji, loolu moom tubaab yi ñoo ko témoignel diaspora bi, waaye gis nañ ne dañu indaale sax seen tariqa. Muy tijaan ba, boo demee tey Europe mu nga ca zawiya, muy murid ba, kër Sëriñ Tuubaa yaa ngi ne gàññ, waaye itam seede nañ ne xasaayit yaa ngi jib foo xam ni benn tubaab foogeewu ko woon foofu. Ndax ku ñëwoon sam réew na la du fi jibe, ñu dem ba mujj gi nga ñibbi sam réew, xasaayit yi fekk si la foofule. Ma ni loolu itam Yàllaa ko fayee Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, ndax lii mu wayoon ci yonent bi, bind ko ci borom bi, Yàlla du ko yemale ci benn continent, fokk mu jàll. Ndax taggul boppam, taggul ay maamam, taggul ay taalibeem, Yàlla rek lay tagg ak yonent bi. Te nag lislaam Yàlla ko def muy lu universel, te Sëñ Tuubaa bokk na ci ñu ko war a universaliser ci manière am. Manière bi bokk na ci ay taalibeem ci la, waaye taalibe yi fu ñu dem xasaayid yi mënuñu ko bàyyi ginnaaw moom, fokk mu dem, mu neex leen mu naqadi leen. Kër Sëñ Tuubaa yi tamit fokk mu nekk fa, mu neex leen mu naqadi leen, ndax Alxuraan noonu walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Yàlla ne na ku sonn ci man ma wan la ni jar naa ko. Te Sëñ Tuubaa nag li mu def ci digganteem ak boromam, kenn amul xel ñaar ci ne sonn na ci boromam, fokk Yàlla fay ko. Lii nag, lii ñëwi siècle lii di ñëw moo ëpp doole fuuf lii daanaka avant première la ci génération yi. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
Hamdi wa shukri liman kulli bi sara loori dem duuna zooten inde sarsara.